Kàddu gi Sëriñ Afiya Ahmed Ñang, su ko defee moom itam mu indil ñu ci tënk, xam naa 10 minute, 10 minute juróom li des insha Allah taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, leen jaar, di leen ndokkeel ci tedd ci nuyu ziyaar kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, waaye di boole bokk yépp di teew ak di déglu. Di sant bu baax Sëriñ Ahmadu Mbàkke ci waxtaan wu am solo wi mu def, te teg ko ci ab gëstu bu leer bu mu fees dell ak i njariñ, lépp it tege ci ay tegtal yu wér yu jóge ci Alxuraan ak sunna ak waxi boroom xam-xam. Indi nga xam ne dund ak mag ña nga xam ne ñoom la yar ba am bi nga xam ne moom la am. Thème biñ tànn tey dénk ko sëriñ mooy at-tarbiya bil himma inda Cheikh al Xadim. Da sëriñ bi daa am fu mu fekkoon jamono, am fu jamono tolloon, muy war soppi jamono, war koo defar, mu tànnal ko aw yoon wu mu ko war a defare. Booba ni jamono meloon, bu ñu dellu ci rek da mën a leer mu ne ngir booba doomi soxna di kaanu di bu sef yeeg wu faf nasraanu ñiile di fi lam nga ñi tariyaax yi ñi wàññi, dégg nga yi soxna daal tam te dongo yàgg jigéen mel ni saa siré mu ànd ak saara yandu cawo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caaw. Kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kenn amatul qasdu li kaa nga ki fóore faf jaanin laahi. Lislaam yi ket ba génn gàddaay ci sowu jant fépp lambaay sax mbal diñ ci jiili Yàlla may xew jiili may Xaadimu Rasul fi sudaani may ram xarnu bi ani ni te booba ni nang lool ca sonn di doon ay boroomi xam-xam yu bari. Waaye teewuloon jamono jeexoon noonu. Sëriñ bi ko war a def bi mu ñëwee, suñu borom moo ko teg ci aw yoon, ci digal ci jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne rabbi xaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe, njàngum kese. Kon li sëriñ bi soppee jamono mooy yar ci yitte. Yitte maanaam himma, waaw, yitte ñetti yëf lay boole. Bu ñu nee yitte, ñetti yëf a ngi ci. Mooy da ngay am loo bëgg, loo xam ne koy bëgg mu nekk nële, nga bëgg caa àgg, mooy leen di tudde ambition. Mooy li la gën a ñor ci sa àdduna, nga xam boo ko amoon tey jii daal, boo tëddee nelaw. Da ngay am lu la yitte loo xam ne danga naan daal nangama ma tee nelaw, moom laa bëgg am. Dégg nga, mu ne nële nga am ak dogu ci.
Ci sa xol nga ak dogu ci sa xol ci ne lii dana ko, loolu moom mën nga ko fee Pastef. Nga daal di def nag ak farlu ak coono bu méttee mett, ay sacrifice ngir lee nga bëgg tam jafe nga jot ci. Kon loolu mooy yitte, mooy nga am bëgg-bëgg bu jafe, nga am dogu ci ne danaa ko wuti, lu mu laaj nga def. Loolu mooy yitte, loolu mooy yitte ju suuf la yore. Nga xam moo doon buur àdduna, mbaa am ci ndomb tànk yi, mbaa am ay milliards, mbaa denc ay soxna, mbaa am daraja, mbaa siiw, mbaa lu mën a doon ci loo xam ci àdduna ji suufe lañ. Bépp bëgg-bëgg bu nit jël àdduna jëm ëllëg, nit di wut, loolu mooy te ju kawe. Sëriñ nag kon waa sete ji génnuloon àdduna. Sëriñ daara bi mokkal alxuraan yitteem ci gën a bari mooy am doom yu saq, mu am ay soxna, këram di dox na mu ko bëggee. Kii boroom xam-xam bi lu ci bari yitteem ja gënoon a kawe mooy mu jegeeg buur, doon àttekatam, mbaa mu doon ku sës ci moom, lëkkaloog moom, àddunaam baax, lu mu bëgg mu di ko am, am poste bu kawe, doon mufti, mbaa mu doon qaadi, dégg nga, mbaa mu doon kii di soog buur bi, mbaa mu doon sax ab sëriñ bu siiw rek ci xam-xam loolu ñépp naw ko, ñu ne moo fi raw ak salmachita la, dégg nga, yu mel noonu moo fi nekkoon. Bi mu ñëwee nag mu jàngal nit ñi ne àdduna ji amul solo, nañu bëgg lu ëpp àdduna. Kon foofu loolu mooy loolu, ci loolu la leen yar. Kon mooy soppi seen dund, seeni weesale ko àdduna ji, sax lu ko ëpp solo. Mu tàmbalee ko ci ñay jàng, ña doon jàng la tax ñu daa jàng lépp. Bu lay tàmbalee jàngal rek ci saasi mu jox la ay jublu yañ daa jublu. Laa taqsudu istimalatal baraya lakum wa hawzakumul hadaya. Boo dee jàng bul bëgg a doon borom xam-xam rek boo xam ne da ngay bari ay dongo yu lay jox larba. Jàng bu jël ab kat mbaa nga siiw ñépp naw la, lu waay di laaj di la ko laaj wala yu demee noonu. Waaye na nga wuti loo xam ne du jeex ëllëg, na nga sàkku tuyaabay ëllëg ndax moo dul jeex. Yaa ayyuhan nabilu daa maa yanfadu wabghi munan fii abadin la tanfadu. Daal lay sàkkuloo àllaaxira, ngay ne la jàngal ngir Yàlla, jàngal ngir Yàlla. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qasidina. Ne la fa yëf teg ci sa kanam mooy na nga jàng ngir ci réer, jàng ngir jariñ, dundal xam-xam, jàng ngir jëfe li ngay jàng, jàng ngir jariñ ndeef Yàlla yi, te lépp sàkku jàngal la yu mel noonu. Bi koy suñu borom, bi ko yonent bi digee ko ne kon mu yar taalibe ci yitte, nam ko defee mooy taalibe yi da leen a wutal ay yitte, da leen a sàkkal ay jubluwaay yu kawe yoo xam ne moom la leen di joxañ ne wuti leen lële. Daal di leen wutal jox steef ak dogu ci jot ca loola, wammat leen it yegg ca loola. Daal bi mu ñëwee ñu njëkk a jëpp jaayanteeg moom, yitte jëm leen jëkk a jox, da leen a jàpp, da leen wax ne leen yéen ñi def leen saxaaba yi ñu nekk seeni nawle, fexe leen ba mel ni saxaaba yonent bi. Waaw, saxaaba yonent bi Fexe leen ba mel ni ñoom. Nga xam ne jël nañu ci diggante bi ñëpp, ñi ci diggante bi ñëpp jël na leen, ne leen def leen saxaaba yi ñu nekk seeni nawle, seeni royukaay. Saxaaba la leen mayoon la ñu am te mooy ngërëmul Yàlla ak tabbi ci àjjana ja nga xam ne bu ëllëgee ca la yonent bay nekk, muy Firdaws, mooy jaayante bopp seen lépp lu ñu àlla jox Yàlla jeex ca tàkk. Loolu lañ defoon. Kon yéen tam def leen noonu. Ñoom ñëpp ñu daal di jaayante, joxe seen bopp, joxe seen alal, joxe seen dund, joxe seen lépp ngir am dara ju mel ni ci saxaaba yi amoon, te mooy ngërëmul Yàlla. Laqad radiyallahu anhum iz yubayyi'unaka tahta shajara inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Mu ne leen kon loolu def leen loolu mu nekk seeni jubluwaay. Kon jox na leen ay jubluwaay yu kawe, daal di leen di xiir ci ñu dox jëm ca jubluwaay boobee, di leen ca wommat, leen yar ci yitte jooju. Wommat gi ni mu koy defee mooy ginnaaw bu mu la joxañee ka nga war a niru, ka nga war a def ab nawle, yitte lam la bëgg-bëgg fam la yow fam la ne jëm fa, da nga koy fekk fu féete kaw moom, mu ne fu féete kaw foofa. Bi mu waxee murid yi ne leen def leen saxaaba yi ñuy seen royukaay, moom jëmmi yonent bi la def royukaay. Moom yonent bi moo féete kaw saxaaba, féete bi yëpp, moom jëmmi yonent bi la def moom muy royukaayam. Kon bu murid nekkee def saxaaba yi muy seen royukaay, moom mu def jëmmi yonent bi muy royukaayam, féete na leen kaw bëgg-bëgg ak jubluwaay. Bu ko defee ba pëstéef dogu gi nga xam ne moom la am moom ci mel ni ci roy yonent bi ak yegg ci moom fu ca kenn mësta yegg, pëstéef bi mu ciy am, dogu gi mu ciy am ak lam cay teg bakkanam ak coono ba mu cay daj, day ëpp fuuf ñoom li nga xam ne moom la ñuy daj ak li ñuy teg seen bopp. Nga xam ne bu ñu xoolee jubluwaayam moom dañuy xeeb ñoom seen jubluwaay, bu ñu xoolee dogoom dañuy xeeb seen dog, waaye bu ñu gisee coono farlu gi mu farlu dañuy xeeb seenu farlu. Mu boole ca nag tiim ni mu leen tiimee ci jubluwaay, tiimee leen noonu ci dogu, tiimee leen noonu ci farlu, mu am nag mu tiimee leen noonu ci xaal, mu tiimee leen noonu ci xaal. Nga xam ne bu jaxasoom jëmmam, bu ñu gisee ni mu xaaloo, ni mu mele, ni mu melowoo ci pës, ci farlu, ci pësteef, ci kër-kër, ci jubluwaay ak ci ni muy note bakkan, ñoom fu ñu gisee jëmmam rek dañuy xeeb seen bopp. Su ko defee bu waxee ak ñoom, su waxee ak ñoom rek, ñoom ñépp seeni xol day yëngu. Buñ gisee jëmmam, bu fekkee dañoo xiifoon mbaa ñu mar mbaa ñu sonn mbaa ñu gëmmentu, loola day deñ ngir melokaan wi ñu gis ci moom. Bu ñu jaxasoo moom ab diggante, leer ga nekk ci moom sar ci seen biir ba dootuñ doxe sax doxinu sago mbaa doxinu nit. Su ko defee nag mu leen di ci kon ci melo woowu di dox ak ñoom ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ Ahmadu wax léegi nii, ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana tënk ko, te mooy li boroom xam-xam bi yépp juboo woon ci ne ku bëgg a nekk wàll yu moom ngay def. Arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanu wilayaati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslan shuyukh bi isharat. Mooy dëkkee xiif ak mar, dëkke ñàkk a nelaw, dëkkee noppi ci lu amul njariñ, beru nekk ca la nga ne, mu saxal leen ca loola, dolli ca nag fu ñu toll dëkke laab, fu ñu toll dëkke tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng ay xasida, di zikkar, fu ñu toll dëkkee kii dëkke liggéey, di liggéey, xam ne jaamu Yàlla ña ngay liggéey, boole ci yi ñu wax yépp, mu sax ci mu ñoom ci loolu. Taqoo gi muy taqoo ñoom moo tax loolu li muy metti metti coonob loolu ak la nga xam ne moom moo ci nekk ci ay jafe-jafe. Su ko waxee mu wat leen ci loolu, mu ne teg ay jubluwaay yoo xam ne yu kawe la. Kon jubluwaay yooyu mu leen di wutal muy yu kawe ba noppi, buñ seetloo ñoom ñu gis ko mu am jubluwaay bu gën a kawe ñoom bañ nekk. Pësteef bi mu leen di jox, buñ gisee, buñ xoolee gis am bu féete kaw ba noppi mel yor xaal boo xam ne ak leer goo xam ne bu ñu taxaw ak moom dootuñ yëg coono, duñ yëg gëmmentu, duñ yëg xiif, duñ yëg tayal, duñ yëg dara. Ci noonu la leen di ñoom leen tarbiya, leen tarxe ci himma boobu ba yeggaleen fa nga xam ne fa la leen yeggale. Bokk na ci misaal ci yitte ju kawe jooju mu leen doon xiir, lii Sëriñ Abdul Ahad masa nettali ca gànnaar. Mu ne ñu nekkoon ak sëriñ bi gaat ca gànnaar daa am ay fan yoo xam ne lekkuñu naanuñu, fan yoo xam ne la nekkoon mos jeex, ay fan lekkuñu naanuñu, ba am kenn ku wax ak moom ku ko ñeme ne ko nag daal yëf yi ëpp na, xoolal diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam Sénégal ñu di ay seex yu jeexalu dara, mel ñu ne ci àjjana ñoom ñu foofu mook ñoom di tumuranke. Mu leen yéen li ma bëgg ci yéen mooy bu yowmal qiyaamee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew, day wax ne yéen yonent yi, yéen saxaaba yi xam ne borom yéen wuur yéen laa bëgg ñu nat seeni ngeen gaaral seen liggéey. Nee na koo bu ñu sa àndaar mat yëkkati la bàkk la kay sa xol sedd ñu wàcce la. Àndaar mat ñu di ko tànc, di ko tànc, di ko tànc ba mu ngéejoo woon, ñu wàcce ko yóbbu ko sawar te bàyyi tànc yi. Mu ne ko nag dama li ma bëgg ci yéen mooy bu yow ma bu boobaa, su boobaa bu ñu tuddee sama tur man bala maa jóg ñuy na sama indaar ngeen di jóg yéen par kenn kenn par kenn di def lu mel ni la borom jamono ya daa def, ngeen bari lool ba ñu ne ki nga xam ne bi ñu tudd turam ba moom gut ay itam rek jóg def, waaye kii doon. Mu ne su boobaa yonent bi nga xam ne man maa ko daa tagg fii ci àdduna, su boobaa nag mooy jóg nag moom na ma ko daa defal ci àdduna mu def noonu, di ma tagg, di ma tagg, di ma tagg ba sama xol sedd. Mu ne képp koo xam ne bokk nga man xam ne bokk ñama féetewu moom fenn. Gis nga jooju yitte ju kawe mooy taalibe bu nekk dafa war a mel ni góor yàlla yu mag yi fi jiitu woon ñu leen doon tudd ñuy boroomi jamono, kenn ku nekk ñoom noonu la war a mel, nga xam ne yitte jooju def ñoom ku dox ngir loolu. Loolu lim indi ci jeexit ju leer nañ moo ni ci ñoom doy nga jamono. Waaw, kenn ku ci nekk ñoom mat nga boroom jamono. Sëriñ ci bopp waxal na ko boppam: ajaabani xayru baaxin fiihi qad taaba kulli wa raqaa bi ma lii qaada ak taaba. Waaw, suñu boroom may na ma lépp lu ma doon wut ci moom ba sama xol sedd na. Li ma yàlla may ju kawe ak i leer ak yariin, yéege naa ci ay xutbu. Ay xutbu mooy ay boroomi jamono ña ngeen daan dégg ñu leen doon tudd ñuy boroomi tarixa ak ñeneen ñu demee ni ñooñu. Nee na ñooñu mu doon tarbiya ku nekk yóbbu na la ba nga toll ni kenn ci ñoom baa nga raw ko. Waaw, yan qaadu li kullu ma raamal kiram munan wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba. Nga xam nga gis ne kon ñoom yitte yu mel noonu lañ doon. Bu ñu demee ba jëmmi jamono bëgg-bëgg nit ñépp delluwaat ci àdduna, ñépp dégg nañ fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu mu wax ne bi mu wootee liggéeyu jumaa ji, mu ne mu ñi amee pëste addiye ak as yi ak yooyu, mu ne ñoom ñëpp bañ joxe ba nga joxe ba joxe waale say baay ak say maam ak say doom ak say yitte, waaye nag kenn ku jox yitte ëllëg, kenn ku jox yitte yoo xam ne ëllëg la jëm amul. Nee na ñëpp yitte àdduna rek lañu doon wax. Ku baax la, ku sell, yàlla nu yàlla si barkeem Nam fi mooy ndax seen moom dañ caa rafet jot, ndax Sëriñ Tuubaa rek lañ ci yaakaar. Waaye li muy firi ci biir itam nag mooy kenn amu ci yitte jëm ëllëg. Kon waaw, la yitte ëllëg, yitte ji jëm ëllëg la ci gën a rëy mooy mucc ci safaan ba dem àjjana. Kon bokk amul leneen. Waaw, kon ji mu suufee fi ñu toll ci jamono ji, xam ne la mag ñaa bëgg bokk li ñuy bëgg léegi. Yitte yépp daanaka ci àdduna ji la yem. Gaa yi sax dañ naan fi lay defal fii tey nag nañu fii ñu nekk ñun bokk ak fii ñu nekk fa la jamono nekkoon fi ñëwagut. Bi mu ñëwee fii la jëmee woon, jëlee woon jamono bu yóbbu ko fu kawe ba lañ jàppoon ne mënta amati. Lañ jàppoon ne mënta amati mooy mbooloo mu bari di ay junni junni ba nepp ñëpp mel ni saxaaba yi. Dafa mënta amati te sëñ bi di ko amala loolu. Te ju kawe ju yar moo waral lii ñuy wax lépp ci yoon. Buñ de seet wàllu boo seet rek ci wàllu yokkute ci anam boo seet da nga gis murit ca kaw ñi ñi fal jamono, te loola jeexit yitte ju kawe jooja la, te teewut yitte kat wàcc na ba noppi, waaye kawe gam kawe woon rek moo tax buy wàccit du gaaw a wàcce noonu ba jeex tàkk, day des ba léegi. Murid yi raw ba léegi nii jeexit yitte ju kawe jooja la, waaye ñoom ñu ci génn nañ ci ca loola bu yàgg a yàgg. Dot na nag kon ñu boog ñu jéem a yëkkatiwaat yitte yi te jéem a góorgóorlu bëgg-bëgg yi ak li tax ñuy jëf ñu weesale ko àdduna ji nga xam ne ñàkk solo la ju bon la. Kon loolu rek lañ bëggoon a tënk ci
Jërëjëf sëriñ Afia. Kàddu yi am na solo te mel na ne itam dolli nga lu bare bari ci waxtaan wi ak ci li nga xam ne moom lañ doon junjute lépp jëm ci wàllu yitte ak taxawaay bi ci Sëriñ Tuubaa defoon. Noonu la itam himma bi itam jàngaat nañ ci bu baax a baax a baax, dolli ko nañ ci bu baax itam. Wala Yàlla keel xam-xam bi te guddal fan wi te wéral cër yi te yàggal la fi ba nga mën a jariñ xeet wi ak yoon sax taala xadim. Kon ñu bu sa Abdourahmane mu ñaan mu jege si bu defee moom la ñuy jox ci diggante boobu balaa muy jël kaddu ñu rafetlu bu baax waayu kilifa yi. Xam naa tudd ñëpp moom du yomb, xëy na du ñàkk rek ñi nga xam ne mënees na leen rek ñu yóbbu ñi ci ñuy rafetlu teewaayu sëriñ Ahmadou Ray moom Cheikh Amadou Fadal, di rafetlu teewaayu sëriñ Awa Balla moom Cheikh Amadou Fadal, di rafetlu teewaayu moom mi ngi fi ak sëriñ Cheikh Bara ab moom xam ne du ñàkk ñuy jox bu ñu tollee ci kàddu yu mujj yi incha allahu mu wax ci turu kilifa gu mag gi di sëriñ Cheikh Seydil Muxtaar. Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad moom junjoon nañ ko ci tàmbali bi wax ne mooy kii yore mu war a turam ñu tollee kàddu yu mujj yi sëriñ al imam mi bopp daayira Muxaddamatul Xidma yi jël kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gi. Ñàkkut itam yenn ci ay yëgle yu fi rot yoo xam ne dinañ ci tudd yenn yi ba ñuy jox sëriñ Saam. Bokk na ci yëgle bi nga xam ne suñ mbokk sëriñ Alxaaj Njaay Cheikh Dindi daana ko faral bi nga xam ne moom lay def at mu jot te mu jëm ci tarib alquran bi nga xam ne da koy organiser ci jamono yi ñuy toll saa bu màggal gi jegee. Bu ñu tollee ci final bi nag ñu war ko defee fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Loolu insha allahu taala mi ngi war a nekk dimanche le 7 ci teewaayu kilifa yi wala ci seen digal Cheikh Amadou Bachir Cheikh Abdoul Khadir mi ngi ci ak mboolem ñi nga xam ne ñooy comité organisation màggal bi. Waaye ñu xam ne le 7 lay doon, programme bi mi ngi tàmbali bu ko jàll dogalee 16h45 kon san dana lay ji am beneen bu ñuy def Mbàkke mu war a nekk ci même jour boobu le 7 décembre. Moom it suñu mbokk yu baax yi féete Mbàkke ah lëkk bi comité bi ñu waaw def na tàkkusaan rek ci pencu Mbàkke xewar. Leneen li ci dolli ko itam mooy Ñi nga xam ne ñooy suñu bokk yi daayira Muxaddamatul Xidma, ñu fàttali ne waxtaan yi ni jotaayu tey bi rek tàmbali ko wax na ci tàmbali bi muy teroo rek dañ tàmbali woon. Incha Allah ñu ngi doon ci jumaa ji jàmm sëñ mooy def nard ak gëstu, xam naa diraas yoo xam ne daf koy jëmale ci xasida la inna ni usni. Cheikh Hasan dana jël al muridiyya wal qudwa al xasana, moom moo ci topp ginnaaw su ba al islam wa taxadiyatul xadariya. Buñ ci jógee jotaay yooyu ci al ghaybatul bahriya durusun wa ibar. Xam naa kon kilifa yi, ni ma ko waxee léegi rek, ñu ngi jégglu ñi nga xam ne xëy na du ñàkk ñu dellusiwaat leen, waaye comme suñu saam teew na, di suñu bokk, di suñu xarit, waaye di borom xam-xam moom itam. Sëñ Saam, yaakaar naa diglu nga bu baax sëriñ Ahmadou ci waxtaan wu am solo bi mu def, diglu nga itam sëriñ Afi ci taaliq bu jot bu leer bu am solo bi mu def. Incha Allahu taala ñu bàyyi la kon nga indi li nga xam ne noonu loolu nga jëlee ci waxtaan wi te war ñu ko baaxee incha Allah ci jotaay bi.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu, di leen ndokkeel ci guddi yu tedd yu ñu toll, di jéggalu bu baax nag kàddu yi, ndax waxtaan wi alhamdu am na solo te leer na. Li ci sëriñ Afiya teggit doon lu am solo loo xam ne samay kàddu di ci tegewaat wala ñi ngi ko jéggalu baax a baax, di ziyaare kilifa yi fi teew ci teewaay am solo bi. Xanaa li ma ciy teg rek mooy solo waxtaan wi ak thème bi, jamono yi ñu toll ak ci teewaay bi ñi fi teew. Bu ma dee wax teewaay bi ak thème bi, mooy boo seetloo jotaay bi, li fi ëpp ay ndaw lañ ñu waxtaane. Yitte jooju muy dafa feeñ ci taxawaayu ndaw ñi ci wooteb sëriñ bi. Li sëriñ Afiya di wax ci ne yitte dafa mel ne dafa xaw a wàññeeku, loolu mën naa feeñe ci bu ñu méngalee suñu yitte nun ak yitte ñi àndoon ak sëriñ bi. Damay faral di wax ne bu ñuy wax maam Cerno Birahim, di wax maam Cheikh Anta, xam diw sëriñ bi, suñu imaginaire, suñu xayaal, dañ leen di jàppe ay mag ba ñuy ànd ak sëñ bi ñu kaala woon sol ay dara. Fàtte ne bu ñuy wax maam Cerno ba muy ànd ak sëriñ bi di liggéey liggéey rëy ba mu doon liggéey ci wetu sëñ ci 30 at la tolloon. Maam Cheikh Anta moom yaakaar naa ne 20 at lañ doon wax wala 18 at. Nga seet ñi àndoon ak sëriñ bi ñëpp, pour ku mel ne sëñ Damaan la sëñ ñu mel noonu, da ngay gis ne ñëpp ñu ci bari sëriñ bi màggee na leen woon lu mat 10 at. Ta sëñ Mbàkke bu su magee woon na ko lu mat 10 at, maam Cerno magee woon na ko 10 at, ca gis nañ ba muy dem ci géej gi ci 40 at la toll. Kon bi sëriñ bi defar na leen ba bàyyi leen fi ñu yor responsabilité yu rëy yi ñu yor ca weesuwuñ 30 at. Te bu ñu xoolee ñun ñii, ku ci toll ci 30 at moom, waxuma la sancub dëkk, waaye jàpp nga ne kër sax boo demee waroo koo sant yow dong. Kër rek jàpp nga ne danga war a nekk ci kër kenn. Waaye teel na ci yow nga yor kër. Nga xool ñoom ba ñu sanc ay dëkk ba ak fit wam àndaloon mu ngi 30 at. Loolu foofu yaakaar naa ne bu ñuy seet yitte moo tax ma ne waxtaan wi am na solo, ndax ndaw ñi fàttali leen yitte.
Tàmbalee ko ci sama bopp ak ñeneen. Ndax yitte yi li, ndax jëmale nañ yitte yi ci oto yu baax, jëmale nañ yitte yi ci kër yu baax, jëmale yitte yu mel baax li ñu am. Waaye yitte yi defaru ak defare, kan mooy natt yitteem ci ñu ni bu bare ñooñu wëlbatiku di defarewaat? Yitte jooju moo nuru ne mooy bëgg a néew. Yitte jooju nag ju ama am solo la, moo li fi taxaw moo taxawal. Kon moo tax lu am solo la ñuy waxtaane jotaay bu mel nii nga xam ne boo ko seetee ñi fi nekk mën nga ne kenn ku ci nekk ci ñu war a defare nga bokk. Yitte jooju nag li ma ci ñambaas rekk mooy li Sëriñ Mbàkke Buso waxoon ñeent ba muy wax ne: ala fanhadu bil xalqi xiina yarawnakum hudaatan xumaata diini duna muribi wa aqani qadran wa himmatan wa akfa wa agnaahum li yawmi xutubi wa andaa yadan minhum wa alyana janiban wa aglaza in raamu xarima raqibi fan ila alhimmati al ulya ila sunnati allati hiya algaradu al marma li kulli musibi. Kon ngir nga wommat nit ñi yóbbu lii, parce que fii mi ngi wax nga xam ne dañoo war a am yitte ba mën a qualité yooyu, kenn ku nekk war ngay xool sa bopp foo ci toll. Bu fekkee ne yow bëgg ngaa defaru di defare, lam ca jiital mooy na nit ki na ngeen buur ànd ak nit ñi. Kon waxuñu nga jóg ngir demal sa bopp, ngir sowe sa bopp. Ala fanhadu bil xalq. Kon ba ànd ak nit ñi war leen a yóbbu, melokaan yooyu lañ war a amee. Lam ca jiital mu ne hudaatan, ndax boo buuree ca sëñ bi wax na ko léegi, ca tegowoo ci yoon wi du sotti. Kon hudaatan, yéen ñi nga xam ne yéen war a buur jiite nit ñi ne nekk ñu way jub, mooy teg ci yoon wi. Wala takun mufarratan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Waaye mu teg ci nag ne xumaata diini, na ngeen fiir ci diine, fas yéene aar diine ji, ndax munoo defar ca doo ñàkk gàncax. Boo ko bëggee suuxat ya ko war a du ca diine ji, fokk ñu aar ko ba nit ba man cee jaarale nit ñi ñu, ndax li koy ruur bari na. Mu teg nag wa arfraani qadran matan, nit ki mënoo koo jiite te ëppoo ko yitte. Moo tax mu ne ki ngeen àndal, yéen ñi may waxal, na ngeen fexe ba gën leen a yëg yi kawe yitte, gën leen a kawe ab dayoo. Na ngeen gën, bu fekkee ne da nga ko te lépp loo xam ne lu ñuy bëgg la, yaa ko koy gën a bëgg, bu boobaa nga defar ko dina jafe. Waaye wa agnaahum, saa bu jafe-jafe amee, bu crise amee, bu mbir mi mettee, na nga gën a doylu, ndax royukaay nga. Waaye fu mettee yaay ëpp njàmbat, yaay gën a jàmbat tiisu jamono ca war royukaay. Ci ne nag wa yadan minhum, na nga leen gën a tabe. Waaye ñi nga bëgg a yóbbu, su fekkee ne yow yaa leen gën a bëgg la nekk ci seen loxo, nga jariñ leen dina jafe. Waaye nag wa alyana jaaniban, nga toroxlu nooy mu laa jege fenn, mayoo ko kanam gum dégloo li ngay wax, loola yépp nee na du sotti. Waaye wa aglaza nag inraamu xarima raqibi, na ngeen gën a teeng ni ngay nooy nooy saa bu ñu naree xotti orma.
may suñu borom subhanahu wa taala, na nga gën a teeng, na nga gën a, waaye la mu yor mooy li sëñ doon waxtaane. Kon jëmaleen yu kaw ci yu kawe mooy lan? Mooy la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon rek, ila sunnati allati hiya al gharadul marma li kulli musibi. Kon yàlla ñu yàlla defal loolu. Waxtaan wi dafa mat sëkk, amee sut loon ci dolli. Ñi ngi jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakallahu fiik. Macha Allah, am na solo lool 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 lool, ndax interpellation la def boo xam ne jëmale ci sama képp koo xam ne ndaw nga wala nga di ko teewlu ak foom xam ne am solo mawdu bi na ci am solo gi mooy lu ñu yitte woo la ko ndekete ci jamono ji yitte woon nañ ko lool. Mu joxe ay misaal ci ni ko sëriñ Ahmadu doon junjee ci mujjug waxtaan wi, tomb yu mujj yi, muy ñu ay mag te ñu àndoon ak sëriñ bi. Tudd na ay rakkam, tudd leen ci murid yu njëkk yu mag yi, mag ñooñu nga xam ne bokk lañu ay taalibe. Waaye xoolal doomam yi, taawam yi, kenn di ko sañ si am wax na léegi ñenn ci ñoom, kenn ku ne Cheikh Moustapha, Cheikh Amadou Fall bi ñuy sañc Tindóodi ak Ndindi booba, yaakaar naa ne su ma juumul 24 at, 25 at ci la ñuy toll. Mu ngoog si sëñ dëkk boo xam ne ay bukkeeg ay ne nga fa sañcub dëkk ne loolu yitte ju kawe mënta weesu loolu. Te yaakaar naa ci passif jooju ñu doon wax ci bëgg lu baax, ci xër ci dimbale nit ñi ba bind xasida googu nga xam ne moo di Banu Balla googu te si am andi ci solo. Bu ko defee kon bal kàddu gi ki ci war a topp. Ñu sant rek ci turu mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo fi ñoom lañ fi jotaat seeni tur. Xam nañ duñ mën a tudd ñëpp, waaye ñu jéggal ñu rek. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom sëriñ Habibu, teel na fee ñëw, fi lañ ko fekk. Sëriñ Modou Mbacke Abdul Wadoud moom itam ci ñu njëkk a ñëw la bokk. Sëriñ Modou Bara Abdul Khadim moom itam mi ngi fi. Sëñ Murtada rakam, suñu xarit, suñu mbokk daara, sëriñ Abdul Khadim, suñu mbokki waa mu asa bi waxoon léegi ne doon conférence bi moo jiite laj na saqaafiya bi, ñoom itam seen te ñu koy rafetlu bu baax ak te waa Sulamul Wusul te sëriñ Cheikh Bousso Hassan bu dee Al Wafa, sëñ Modou Kara Mbacke moo ko jiite, waaye Sulamul Wusul suñu bokki gede yi ñoom it di ñu jàmbaare ci wàllu xam-xam ak jéem a téye li nga xam ne mooy ndonol mag ñi. Sëriñ Cheikh Bousso Hassan mi ngi fi, moo leen fi teewal ak ñi mu àndal ko def. Kon ñu ngi nuyu, ñu ngi sant ñëpp di leen di wax itam rek maam mi ngi fi. Waaw, ñu sag bi di sëñ Galas, sëñ Mouhamad Lamine Bara, sëñ Galas Kaltoum moom itam ñëw na léegi, ñu ngi koy sant teewaay bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Moustapha Mbacke Massamba. Toogee danañ ko tudd ndax ak xéer ci mbooloo mi ak jàppale gu muy jàppale mbooloo mi dafa am solo. Saa boo xamee ne jotaay bi am na, dana yebal doomam taawam di Sëriñ Ahmadu Mbàkke mu teewal ko fi ànd ak mbooloo mu bare bare bari, boole ci itam nag ay jëf yu takku yu am solo yu tonaw. Te waa muassasatul Wafa, waa muassasatu Cheikh al Xadim, muassasatu Ahbab Cheikh al Xadim ñoo leen di yëgal bi def dimanche bii di ñëw ci gaat bu mag ci sa jirim sa fal moom Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne fi teewal Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne moo ne ci boppu comité d'organisation màggal gi, bu ko defee mu wax ci turam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mboolem mbokk yi fi nekk, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant ak leen njaboot Sëriñ Tuubaa fi nekk. Di nuyu nag bu baax a baax kii di Sëriñ Afia Bousso, di ko ndokkeel taxawaay ba rafet bi moo tax ba mujj dikk. Kon sëñ Afia, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñi ngi day muy waatu muy waa Muxaddamatul Xidma, liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénk, amul kenn ku leen ci gën a jàmbaare. Wet gi nga xam ne ci lañ ci fi muy aju seen ñoo koy ñi koy def ci anam goo xam ne anam gu rafet la, anam gu sell la, te mboolem rafetlu nañ ko. Loolu dafay cër bu mag, gan ñi fu ne la ñuy jóge ci bitim réew, réew mi, ay kilifa yu mag, ñoom ñëpp xeemeem sëriñ bi indi leen fi. Kon ñu kee dara wërta manqué ci seen topp ci genn anam. Kon bu leen sëriñ bi doy leen di dénk ñu koy dox rafetlu te àndul ak benn coow, kenn du leen dégg ci lenn. Loolu buñ dikkee fii tey faw ñu biral la ko, te xam ne yaay seen kilifa, kon lépp lu ñu mën rek sag ron lañ ko. Loolu itam ñu ci gën di tax tànni fi mu jëm ci wàllu yitte day mel kon kat donte xañ na mag ñi ñooñu ko ëppoon, wante am na ay ndaw yoo xam ne ñi ngi cee góorgóorlu di ci seq ay jéego yu am solo. Kon loolu itam dañ ko war léeg-léeg ñu ko wane di ko wax ba ndaw yi mel ne ñoom man cee roy, ñu xam la ne li Sëriñ Sam wax léegi, man mooy sama oustaz Mor, duma ci mën a sori, waaye damay bëgg rek bu ngeen dee gëstu itam léeg-léeg ngeen koy gën di xóotal. Xóotal bi moo si ax ma lay wax ñu laaj moo tax ndaw ñi loolu, ndax naa ne li ma jàpp mooy société bi ci boppam moo soppe Serigne Touba responsabilisé ko, jël ko yónnee ko Ndar. Te kan mooy xalaat ñu jël gone ko am 30 at di loo dara gone yi rek nag dafa war a am lu ñu indi teg ko ci sunu kanam, muy lan? Muy ak jub pas ñu autorisé ko fonk ko di attewu ci loolu, di xool loolu, waaye lépp dañ ci di xalaat bu baax a baax. Loolu mooy li ma ci doon wax. Ñu xam ne kon ndaw ñi li leen dal bañ mag yitte ji duñu responsable, wante société bi moo leen def ay victime. Kon ñu mel nii di ay ndaw takku nii ñu takkoo, ñu war leen a wan a fu ne ba ñëpp xam ne kat ndawul Sëriñ Tuubaa nii la mel, te la fa mag ñi nekkoon am at yooye ku ni mel loolee da nga ci jot. Kon ñooñu ñu mat encouragé lañ, ñu mat a jox cër lañu, ñu mat a jaajëf lañu. Sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ahad, kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yàlla Yàlla fay leen te taxaw leen. Li des ñenn ci bokk yi nga xam ne teew nañu fii, te ni ma ko waxee léegi rek, ku déggul sa tur itam rek ngeen baaxal ñu rek te jéggal ñu, te xam ne am nañu yéene tudd ñëpp. Gis nañu ñëpp ñëw nañu, jox nañu bu baax solo jotaay bi te teddal nañ ko itam. Sëriñ Bassirou Bousso Njaaña di imaamu Mbàkke ba mi ngi maram itam, wax dëgg Yàlla kenn demul ñu des, ñu ngi fii, soxna Maam Mbàkke ñu ak soxna Maam Bousso ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Presse bi itam incha allahu baax, Touba Mbàkke FM, di So FM, Darou Mouhty FM, Touba M leer com muy internet yi, Touba 7, ñeneen ñi nga xam ne jotuñu jot, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seen yitte. Ñu waxtaane lii ci la bokk, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Afiya al imam. Moom moo war a wax ci turu Xidma. Sëriñ Cheikh Bara Abdoul Ahad amoon na yéene jël kàddu, waaye nañu ko bi fay waxtaaneeg lépp, sëriñ bi fetlu ko ne nañu ko wéyal loolu te kon ne dolliwaat na itam barke ak tedd nga jotaay bi moom sëriñ si Cheikh Sidil Mokhtar, ndax xam nañ lu ci ndalam ak jàppale ko ci bi nga xam ne moom la jiite ci njaboot gi ak ci yoon wi, loolu rek lañ. Moo tax mu teel a yeewi ko moom si la, mais amoon na yéenay teew jël fi kàddu ci turu sëriñ bi. Kon bala ñuy jox kilifa yi ñu ñaan, ñu jox kàddu gi sëriñ Afiya Bousso imaam mi nga xam ne moo nekk ci boppu daayiratu Muxaddamatul Xidma, mu tënk, mënta ñàkk sëriñ bi ndax dañ ko baaxoo def nu jot dimbale ñu rek tabarrukan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه خديم وسلم. Bokk yi, ñu ngi jëg kilifa ci teew yépp, gannaaw bu ñu sant sunu Borom tabaaraka wa taala, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh al Xadim, di ñaan sunu Borom may ko wér ak kàttan ba naa li mu naal yépp mu àggale ko te nu ànd ko ak moom. Di moo war Sëriñ Tuubaa gi mu ko seqal gépp, ñuy taxaw liggéey bi, te Sëriñ Cheikh Abdou wax ci kàddoom léegi, kàddu yu rafet yi mu fi wax, moom it mu jàmbaar ci liggéey bi bu baax, itteem ci waxtu nekk, moom it ñu ngi koy teg kon suñu nuyoo ak suñu ziyaara ak suñu cant mu jotali ko ci Cheikh Mouhamadou Bachir. Di ñaan suñu Borom defal leen ndam ci liggéey bi, ngeen yàgg koo taxawee ci ngërëm ci nañ ci am bi, ndax mag ngi dañuy wax ne Cheikh Amadou Fadal wax ne lépp lu ñu ko def dañ koo dàkk.
Ba mu des màggal gi ak jumaa ji. Moom daf ko santaane te dogu ci. Kon yaakaar naa ne ku ci sàkku ngërëm moom mënoo yaakaar na ko ci jële. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax ndigal la tege fa dool yërmande. Di sant bu baax sëñ Ahmadu waxtaan wi, di rafetlu taxawaayam bu baax. Waxtaan wi am na solo lool, ñaan su moom dëgëral ko mooy itam da ko muy mag ba ak mébét yi nga xam ne ak mébét yi nga xam ne moom la waaye juróom tedd ba nekkoon, muy Cheikh nekk suñu xarit, nekk suñu wëlëre, suñu dara ci kër sa Yàlla yokk ngërëmam, yokk leeram, ku bëggoon xam-xam. Kon Ahmadu yaakaar naa bu mel nii ko xam waajuram du la bett. Ñun nga xam ni waajur yàgg na la toppal lool ay kon xam moom dëgëral ko baax a baax. Itam mbokk yëpp ñu fi teew ñëpp, suñu kilifa yi Cheikh Amadou Rafaay ngi fi ak suñu Cheikh Awa Balla ak mboolem njaboot sëriñ gi fi nekk, di siyaare ñoo itam di sàkku ñoom ñaan. Niñ ko baaxoo waxee rek, mboo daayira Moukhaddamatoul Khidma moom matérielu Sëriñ Tuubaa la, moom la fa séene doon ba ilaayul basi. Kon bu liggéey Sëriñ Tuubaa jotee ñu dugal leen ca ñoom, war leen sant, waaye ñoom ñoo war a sant, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moo leen ñor, yëngu Sëriñ Tuubaa moo ñor. Kon ku ñu ci dugal rek ñoom ñoo da am sant, waaye yow amoo leen sant. Ñu ngi ñaan daal ndaw yi nga xam ne ci nekk yéen njaboot Sëriñ Tuubaa gi, nga ñaan leen suñu borom jom taxawaay, gën leen dëgëral, ndax si it ndaw la ñoo xam ne si it na ko lu may liggéeyal sëriñ bi, te loolu moo wëri ci ñoom, ndax moom lañ xam ci ñoom. Macha Allah illa maalim na it lépp bu liggéey sëriñ bi jotee dana ko teg ci suuf, mel ni koo xam ni benn bëgg ba loolu jàll. Loolu nag kon tawfeexu Yàlla ci ñoom, waaye ñu ngi ñaan ba léegi rek ngeen gën leen cee ñaanal ñu gën cee dëgër. Loolu daal mooy kàddu yi ñu ci doon sant, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rafetlu itam ñi nga xam ne ñoo ci sànni ay taaliix gannaaw sëñ Ahmadu, ku mel sëñ Afi Ñang, wax dëgg Yàlla yu aussi lool barkal yoo xam ne mooy itam joxe fi dara. Kon mooy itam ñu ngi koy sant, gërëm, di sant boole yëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi. Mbokk yi itam ñu wax moom itam teewaayam am na solo, rafetlu ko. Kon mbokk yi, ci turu daayira bu Xidma ak ci turu comité d'organisation màggal gi nga xam ne ñooy say ci dundal bisub Serigne Touba boobu, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm waay yi, di rafetlu itam la ñuy téléphone koy bàyyee ñoo ko ñu barke rek teewaat wax wi déwén te ànd ak wér ak ko ak ñu ak dolli ko. Bu defee balaa ci daayira Muxaddamatul ak comité d'organisation màggal bi, bu dee ci wàllu comité bi, wax nañ ne nga xam ne mooy tëj activité culturelle yi nga xam ne woon te doon ko waaj Mbàkke wal insha allahu taala, mu war a nekk le 7 décembre ginnaaw jullik tàkkusaan ca pencum ak xewar insha allah. Leneen li ki dolli ko waat mooy da Muxaddamatul Xidma jataay yi dafay wéy, dafay continuer ba ñu ne ginnaaw suba la màggal gi, 16 fan ci safar bi lay jeex. Ñoo ngi koy defee ci li nga xam ne mooy ëtt bi sowwu jumaa ji, Jumaay Tuubaa ji, fa lañ koy defee. Am 9 waxtu yu dal ci guddi muy vingt ko képp ko ci teew rek ay bind yu am solo dana fa génn. Di leen fàttaliwaat itam prix Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne moom la ñuy organisé mu jëm ci wàllu tari alquran.
Wax ne final bi fii lañ koy defee ci kër Serigne Touba gi, suñu mbokk Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi di ko taxawee moom it li 16h45 la jeex 18h45. Kon fàttaliwaat rek Sëriñ Ahmad Faye ne joxe na ndigal Cheikh Baye Cheikh Awa Balla mu ñaan, su ko defee ñu yëkkate jotaay bi nag, dajawaat fii incha Allah déwén ak jàmm. Kon na ñëpp tàllal seeni loxo te wax amiin.